Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Fàttali mbokki jullit yi ne muurum koor ci ndigali Yàlla yi ñu war a def la bokk, farata la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci xeet wi ci ndigalul boromam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Te ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo ci ay points yu wuute yu jëm ci wàllu muurum koor. Ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Point bu njëkk bi nag di question bu njëkk bi mooy: ndax muurum koor farata la?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk te nekk ci cat li. Di ñaan sunu boroom yal nañu Yàlla nangul te ni ñu ko tàmbaleek alhamdulilah, sunu boroom dimbali ñu àggalee ko ak sant Yàlla ba tey. Ñu bëgg waxtaan nag ci loo xam ne farata la ci ab jullit mu war koo xam, muy murum koor, lënkaloo ak woor weeru koor wi ñu nekk te di ko waaj a jeexal incha Allah. Fàttali mbokki jullit yi ne murum koor ci ndigali Yàlla yi ñu war a def la bokk, farata la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci xeet wi ci ndigalul boromam. Muy loo xam ne kon jullit bu ne war na ko bàyyi xel, rawatina ci waxtu wi.
Deuxième question bi mooy: lan mooy njariñu muurum koor?
Muy loo xam ne njariñam mooy day laabal aji woor ci taq-taq ak xëy na manqué manqué yi am ci koor gi, waaye di xéewal goo xam ne it aji néew doole ji la bëgg ci bisub mbégte bi nga xam ne mooy bisub ayit, moom itam mu mën cee bég. Kon tuhra la li saim wa tu'ma lil masakin. Kon am na solo lool, jullit yi war ko bàyyi xel.
Waaw, troisième question bi mooy: kan la muurum koor war?
Muurum koor nag, ki mu war mooy koo xam ne bisub ayit am nga loo dunde yàgg sa njaboot mu des dara. Kon bokkut ak asaka mi nga xam ne moom ku woomal la war. Muurum koor nag tënkuñ ko ci woomal. Képp koo xam ne bisub it bi am nga dépense loo xam ne doy na la ci bis bi ak sa njaboot, bu desee dara la ci des muurum koor war na ca. Bu ca ña nga war a génneel ñëpp xajee nga génneel ñëpp, bu ci ñëpp xajul nga génneel ñi nga mën a génneel, tàmbalee sa bopp, sa soxna, ñi la gën a jege noonu. Kon farata la ci jullit bu ne mu génnee boo xam ne am na bisub it lu mu xewloo mu des dara, lam des muurum koor war na ci. Muurum koor nag ni muy toll ab saa la. Saa mooy ñeenti mudd. Mudd mooy bar ci loxo, ñaari loxo ba mu fees yoo xam ne dafa digg doomu. Am na nag ay nattukaay sax léegi yuñ ko def yoo xam ne boroom xam-xam yi def nañ ci yitte ba bu dee ci sunu ceeb bii ñu am fii, man Yàlla dogal na bokk naa ñi ko am mudd ba natt ko, waaye 2 kilo ak liibar mooy tolloog saa. Ku ko def daal génne nga lu mat sëkk moom, 2 kilo ak liibar muy 250 grammes wala bokk 2500 grammes, 2500 grammes. Soo ko génnee bopp bu ne moom ngay génneel sa bopp ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom nga ko war a génneel.
Nit ki ndax mën naa génneel ay waa këram muurum koor, ak kan ak kan la ko war a génneel?
Nit ki nag ñim war a génneel muurum koor mooy boppam ak soxnaam. Sa soxna moom doonte woomal na, yaa ko war a génneel muurum koor ndax yaa ko war a dundal, ci yooyu la bokk. Naka noonu say doom, bu dee doom yu góor lañ ba ñuy mag mën a liggéey, yaa leen war a génneel muurum koor. Sa doom ju jigéen ba ñuy am borom kër bañ jox leen seen borom kër, yaa leen war a génneel muurum koor. Say waajur, sa ndey ak sa baay bu ñu amul, yaa leen war a yor, kon yaa leen war a génneel muurum koor. Sa baay bu amoon soxna, bu aaje woon soxna, yaa ko war a wutal, yaa ko war a génneel muurum koor moom soxna sax. Kon mën nañu wax ne ñooñu mooy ñi nga xam ne war nañ leen a génne muurum koor. Naka noonu it koo xam ne yaa warlu ab dundam it mën nga koo génneel muurum koor. Koo warlu ab dundam ku ne it mën nga koo génneel muurum koor. Kon nit ki dana ko war ak ñi ko wër. Muy kon 2 kilo ak liibar buñ koy peese, ku mën a am mudd yooyu it natt ko moo gën. Bari mbokk yi dem Makka ñaare dañ di ko jëndaale ngir buñ mën a dundal sun ndigalu Yàlla lii.
Ban waxtu lan war a génnee muurum koor?
Waxtu wiñ ko war a génne it nag mooy tey jii ñuy seenu weeru incha allahu taala, bu Yàlla dogalee weer wi feeñ, bu feeñee rek mën nañ koo tàmbali génne guddi gépp ba fajar, ba ñuy xëy njëkk ñuy dem ci jullikaayu it ba foog fi génne baax na.
Waaye daal moytu yeex koo génne ba julli ji ba ñëw. Yonent bi alayhi salaam nee na ku ko def nekkatul murum koor, ab sarax rek nga saraxe, waaye murum koor mi taxoon ñu def moom nekkatu ko. Kon fexe ba di ko génne bala moo àgg ca waxtu wa di weesu. Am na sax ci borom xam-xam yi ñu wax ne manis na koo génne lu jiitu 2 fan ngir yombal, bu fekkee xëy day jëm ci ñu xaw a sori ak ñoo xam ne mu teel a àgg ci ñoom ndimbal la, loolu mën naa nekk. Waaye daal balaa war nit ki moom jant bi so, bu jant bi sooyee ba weeri feeñ moom foofu la tàmbalee dëgg-dëgg. Kon nit ki war koo génneel boppam ak ñi mu jaboote, ñooñu moo lim. Muy ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla jaar ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Ndax muurum koor mën nañ koo génnee xaalis ak ndax mën nañ koo jox kenn nit?
Li gën nag nit ki génne ko aw ñam mu gën, ndax génn ci xilaaf bi ci am, wuute gi ci am, dagan na génne ko leneen wala déet. Ñam it bu dee fii dañuy wax ne li not ci dundu barab bi nga nekk la. Fii nag li fi not mooy ceeb, ñëpp ci nit ñi ceeb la ñuy dundee. Kon buñ koy génne ñam, ceeb lañ ko war a génne. Su ko defee nag ceeb bi nga xam ne moo ëpp ci lu nit ñi dundee nag, ci ceeb boobu lañ koy génne. Ñaare bu dee fii ñu nekk nii, ceeb bi du sori kilo 60, ceeb bi gën a not. Ceeb boobu nag kon boo ko doon génne kilo bu ceeb boobu ngay jël. Bu Yàlla dogaloon na yow nga am xéewal di dunde ceeb bu gën bi say mbokk di dunde, bi waa réew mi dunde, kooku it sopp nañ nga génne ko ci sa dund yow, waaye waru la. Li la war mooy li war ñëpp. Waaye nag ginnaaw Yàlla dafa na la xéewal, bokk na ci sant xéewal gi la ngay lekk yow nga génne ca muurum koor, donte bu la neexoon génne lu yées loolu. Li ñuy tere nag mooy safaan bi, koo xam ne li muy dunde daa yées li nit ñi dunde te ak nay teg ko, nga xam ne mën naa am li nit ñi dunde, waaye mu dem seet na ceeb ba gën a yées ci ceeb yi di ko dunde ngir bëgg a sakkanal alalam, kooku moom dañ koy wax ne ko doo sañ a génne ceeb boobu. Kon ci ceeb lañ koy génne. Boo defee nag génne ko aw ñam moo gën, waaye dagan na it nag génne ko xaalis. Dagan na génne ko xaalis, donte ñam a gën ni ma ko waxee, ndax génne ci wute gi, waaye dagan na génne ko xaalis, rawatina bu fekkee ne aajo jëm na ci, wala ki nga koy jox loola ko gënal, wala yow génne xaalis moo gën a jàpp na ci yow. Su boobaa mën nañ ko génne, incha allahu taala dana doy. Su boobaa nag dañuy xool loolu, bu fekkee jàpp nañ ne kilo ceeb 60 la, kon 2 kilo yi 120, liibar bi di 30, kon 150, 750 francs mooy doon bopp bu ne. Ñi nga jaboote ci ñooñu mu wax, kenn ku ne nga génneel ko 750 wala nga génneel ko 2 kilo ak liibar ci ceeb. Su ko defee jox ko loolu lépp nag, li ngay génne lépp mën nga ko dajale jox ko kenn nit. Mën nga dajeeg benn ko aajowo jox ko, mën nga ko séddale it nag. Su ko defee nag ab faqiir ak miskin nañ ko jox, ku aajowoo ci bis bi nga xam ne xam nañ ne amul lu mu jëfandikoo, kooku lañ ko jox. Bu dee sa mbokk moo ci gën a yey, ndax boobaa da nga boole ñaar, da nga jokk mbokk ba noppi saraxe, dëkkandoo it ak ate boobu la yor. Waaye daal mën nga koo génne joxe ko ci biir dëkk bi nekk, lu dëkk bi sori sori na kooku fi jox baax na. Li ñu bañ daal mooy toxal ko lu mat dopp 70 kilomètre jëm kaw, nga xam ne ku doon tukki tukki day wàññi loola, kenn du ko toxal lu toll noonu. Waaye nag ci biir dëkk bi, lu dëkk bi sori sori, waaye ginnaaw ci biir dëkk bi la, sañ nga koo jox koo xam ku la gën a sori, yëpp dagan na. Donte ñi gën a jege ñoo gën a yey, ndax Yàlla rek a tax. Kon te koo ko jox ci sa loxoom nga ko teg, waaye sunu borom dara ci jot. Subhaanahu wa taala moo tax ñu def.
Ndax ku tukki dem bitim réew, sa waa kër yi nekk fii mën nañ laa génneel muurum koor?
Koo xam ne dangaa génn sa kër tukki masalan, sa waa kër mën nañ la ko génneel. Rawatina léegi jumtuwaay jokkoo yi, mën ngaa woote fàttali leen, su ko defee ñu nattal la, wala bu dee xaalis ñu génneel la ko. Mën nga ko génne fa nga nekkit nag, waaye ginnaaw xëy na ñu ëpp ci njaboot gi fi lañ nekk moom, woote ñu génne waa leen la moo gën a jàppandi. Dañ daan wax ne koo xam da ngaa tukki dañuy sopp nga génne ko, ndax dañuy ragal sa waa kër fàtte laa génne waa leen. Waaye bu dee léegi si nga xam ne fàtte mën na bañ am ndax jokkoo yomb na, kon kenn ku ne rek ku tukki boo jegee wooteel sa kër fàttali sa njaboot ñaata la ñu war a génne, xamal leen ko, su ko defee su waxtu woo jotee ñu mën ko génne waale la. Loolu lu mën a nekk la, lu ñu nangu la.
Ndax ku faatu dinañ ko génneel muurum koor?
Ñu bàyyi xel nag ne muurum koor moom kuy dund la war. Nit bu xasee faatu nekkatul mukallaf, maanaam kenn toggatu ko ay jëf. Kon nit bu xasee faatu moom kenn du wax ne damay génneel muurum koor samay waajur ya dawlu wala samay nangam wala samay xarit, déedéet. Muurum koor ñiy dund la war. Ko xas faatu Xalima jëf teggeeku na ci kaw, kon dara waratu ko ci ndigal Yàlla yi. Kon kenn kooku kenn du ko génneel murum koor. Xanaa nag ku amoon bor, ku amoon borub koor, borub murum koor fayu ko ba faatu, mën nañ ko fay, ndax day bu weesu woon te génnewu ko. Maanaam ki nga xam ne bisu it bi am na lu mën a joxe te joxewu ko, bu bis bi jàllee it, mooy bu jant bi xasee soo, faat na, waaye nag du la wàcc, du tee bor la bu nekk ci saw loos nga war koo fay. Kon koo xam ne génnewul murum koor ba jant bisub it jant bi soo it, na xam ne war naa fay. Kooku nag bu faatu woon moom, bëgg nañ ak njabootam fayal ko murum koor moom. Waaye bu fekkee nag moom daa faatu njëkk jant bi so, masalan tey jii ñuy seen weer wi, nit ku faatu woon njëkk jant bi so, murum koor waratu ko, ndax fekkiwu ko bi mu koy war, fekki ko fi. Waaye koo xam ne bi jant bi so fekk na la fi nag, kooku la murum koor war, kooku lañ bëgg ñu génneel ko. Naka noonu sax te dañuy wax ne ku juddu woon masalan jant bi so na, weer wi feeñ, ñu dem ba ci biir guddi gi ginnaaw bu ñu sëlma léegi am ku juddu, kooko dañuy wax ne murum koor waru ko, waru ko. Waaye nag sopp nañ ñu génneel ko ko, ndax ñim war mooy ñi nga xam ne jamono yi ndigal li rot ñim fi fekk. Xëy na foofu ak wuute am na ci sax, ndax jant bi sooy wala fajar, waaye loolu amul solo lool. Li am solo daal mooy ku faatu njëkk jant bi soo, muurum koor warul la, kenn du la ko génneel. Waaye bu doon bor nag moom dañ ko war a fay. Kon loolu mooy muurum koor. Ñu bàyyiloo xel mbokk yëpp ne lu ñu war a def la, ñëpp jox ko yitte. Bu ko defee nag ceeb bi ñuy génn it ñu di ko tànn ba mu am mel ni mu war a mel, nga xam ne ki nga koy jox moom jariñoo rek la ci def. Loolu bokk na ci liñ ci taamu. Ndigal Yàlla loo xam ne nag jar na fonk, jar na fonk, ndax ginnaaw dañuy woor te léeg-léeg ñu def ci koor gi loo xam ne mën naa wàññi tuyaaba ji. Yonent bi salaam nee na day laabal aji woor ji. Kon mel na ne soo ko defee li manqué woon ci koor gi lépp mat na. Daka noonu it yaa ngi jox xéewal aji ñàkk joo xam ne bisu it day bisu mbégte, nga xam dañ ciy tere sax kenn du ci wane ab ñàkk aajowoo, kenn di ci ñaaw te bañ a mën a ñaaw, mën a am lu rafet te solo ko, dañ koy tere. Bis boobu dañuy bëgg kon ki néewoon doole ak néew doole bu mu feeñ, nañ ko dimbale bu mu am lu doy sëkk moom njabootam. Moo tax borom xam-xam yu bari gis ne xaalis ginnaaw moom la aajo yi ay léegi doonatul ak aw ñam lekk rek, foofu lañ sukkandiku ba dellu ci maqaasidu shara. Rawatina it buñ delloo ci cosaan, ci njëlbéenu lislaam, jamono saxaaba yi am na ci ñu daan laaj asaka di laaj xiima, loolu saxal luñ xam la. Kon ci buntu boobu lañ jàpp ne ma ne su na ko joxe xaalis, donte ñam a gën, ndax ñam moom wuute amu ci, te xaalis bi am na wuute, waaye ñam wuute amu ci. Waaye boo yëgee ne ki nga koy jox aajo woon na xaalis bi wala moo ko gënal, wala yow mi koy joxe xaalis bi moo la gën a jub, moo la gën a jàppandi, su boobaa incha allahu taala Yàlla mën na koo nangu, daana dagan bu baax.
Kon mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee noonu, waxtaan bu am solo ñu àndoon ceeg Serigne Mbacke Abdourahmane. Comme ni ngeen ko xamee, koor gi daanaka li ci des bëriwul, ñu ngi ci fan yu mujj koor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd gi ngeen àndoon ñun diirub weeru koor gi yëpp.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.